Dem gi tax na xol yépp deena ca Yàlla. La ilaha illallahu Muhammadun arsalawal ilahu salla alayhi bi salaami fi Ali wa sabil kiraami. Ci Yàlla jël na Mbàkke Balla Aysa, borom got ak Mbuur, dem na neeg solom sa. Ci Yàlla jël na bàyyi soxna moomi, naqaru tiis wi mas la am ci réew mi. Ku baax ka dem na nii ba génn àdduna, wallaayi lii de metti na ci àdduna. Way fu nu jëm, ay fu nu jëm, xawma ko man. Tey fu nu jëm, ku ko fi xam nañu ko wan. Suuf tiim na bàyyi soxna Waalo Mbàkke. Way àdduna tukki, ku yebu jekki, mooy samsu falli moo fi roy yonen bi. Bu soowee kenn du gis ci dun bi. Moo leeraloon biddéew yi, leeral weer wi, moo leeralaat jamono, xal yoon wi. Keroog ba yonen ba di waaj demam nga, lay tëkkaleeg sa dem gi Mbàkke wàcc nga. Al yawma akmaltu lakum la Yàlla wax ni diinakum, gaaye di bég xamuñ li tax. Ndekete day tàgge keroog yonent bi. Am na ci ñoñ déggul li xew ci laaya bi. Xibaar ba tas ñu naa yonen ba faatu na, kenn mënu koo dégg keroog Madina. Faaruuxa yor jaasi tanaa ku wax ni tey yonen bi faatu na, ma daal di lay rey. Seyduna Abubakar Sidiixu moo ko dalal keroog, teewul ñu yuuxu. Abubakar jooy na ba bët ya muuru, rangooñi saaba yépp maasey tuuru. Saaba yépp maase tiit naa fu nu jëm.